Alhamdulillahi hamda rabbil maabudi bi xaqi rububiyati alxaalisati fi hadratil haahut hamdan yaliqu bi jalali wa azamati habibi wa ruuxi qalbi almufradi fi kulli lisaan wa huwa allahu rahmaanu rahim wasalaatu wasalaamu ala ibadihi lazina istafa wa baad. Fattaahu wahaabu yaa rasaaqu yaa maliki liftaa wahab liya warsuqni bi kunil aana dayqi azil aajilan bil bishri maa maradin xataa uqima li diinillahi arkaana yasiru juu'i li Tuuba waxmini waqini adal wara wa tutib li sama iskaana laka samaa wal araadi wal hawaau bila musharikin li rut mashikuhu bana ajib wasali bislimin ala sanadi Muhammadin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi nuyu ñëpp di ko dale ci sëñ Sidul Muxtaar, Yàlla na ko Yàlla yàggal te wéral ko, di ca teg sëñ Cheikh Bombali mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Mbàkke Madina, di ca teg sëñ Cerno Faalo mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Manaar te xalifa kër Madum gépp, ak sëñ Mor Talla Diop mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Mor Dior Njekk. Yàlla leen suñu boom dëgëral ba liñ bëgg a liggéey seen maam Njekk seen wujur yi lépp suñu boom mottali ko. Xam naa di ci ndokkeel ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy siraan fu ñu mën di nekk ci àdduna. Xam naa di ndokkeel it nag Modou Diop ci Italie mi nga xam ne Modou Diop Italie laa koy woowee, dëkk Touba gii nga xamante ne moo sakku ci man, maanaam ñu defal ko émission bi ngir mu jëriñ ci xeet wi. Xam naa li ñu war a waxtaane lu rëy la, lu foor la. Li ñu war a waxtaane mooy tarbiya, tarbiya ruuxiya lañ war a waxtaane, nga xamante ne mooy tarbiya nit ba mu àgg ci suñu borom. Waxkat yu bari ñu ngi ciy wax ci jamono jii, nga xamante ne kon sëñ Tuubaa wàllam ca loola kon mat naa leeral ba ñi nga xamante ne ñoo ko déglu di déglu mbindam di gëstu ay waxam, ñu xam sëñ Tuubaa moom fan la ci féete. Maanaam yéeg jëm ci suñu borom dafa jafe lool, ndax sëñ Tuubaa da caa wax jëkk jëkk mu cay wax ku ñuy wax Abul Fayd Zunun al Misri yi muy 245 ci ngàddaay gi, wax ca moom it lu am solo, daal di ne day wax yii yëpp day ñeent rek lay ci lay wër. Ñu ne ko ban la? Mu ne xubbul jalil wa rida bil qalil wa tibaai tanzil wa xawfi taxwil. Nee na day li nga xamante ne mooy wax yi mooy sopp borom bi. Xubbul jalil nag mooy sopp ko ki nga xam ne yaa ngi koy jaare ci lu metti. Wa rida bil xalil mooy nga doyloo lu néew nga topp. Nee na nit wuti waxu tanzil mooy nga topp li Alxuraan wax. Waxaw fu taxwiil mooy waxtu wu nekk ngay ragal ne Yàlla bu sama mbir soppiku jëm ci safaan ba, mooy daal ragal sa bopp. Sëñ Tuubaa kon la maam fa Samba ci rahimahullah waxoon ne sëñ bi ne woon leen ñoom waa barsàqee kat yéen ngi jëm ci jamono joo xam ne yett fay tax a mucc jekki noppi, ay yent fay tax a mucc jekki noppi, liggéey loo am doy la ko. Kon xam naa ko kon mooy loola. Sëñ bi waxaat bind ni kat wa man bi mahmahi tasawufi nazal bi xayri musaaxabati cheikhin xat kamul fa innahu yaxuudu fi baxri rada wala yajiu minhu shay'un abada. Nee na képp koo xam ne da ngaa jóg jëm ci Yàlla te amoo te àndoog sëriñ boo xam ne mat na sëriñ, nee na day na nga yaa ngi xuus ci géejug alkande te doo ca jële dara. Loola kon yaakaar naa li nga xam ne kenn ci sang su baax sa muy Sayyidi Ruwaym bokkoon ca waa Baxdaad yi ba tey 303 ci gàddaay gi, dafa waxoon lu am solo. Dafa waxoon ne kat doxub tawxiid boobu nga xam ne mooy doxub mag ñi, mooy maxwu athaaril bashariyati wa tajarudul uluhiya. Wax ju tënku la. Nee na mooy maanaam ci nga far sag nite ci feslu gi nga xam ne moom la sunu borom di feslu ci lépp, xam ne nga xam ne da ngay teewlu sunu borom ba duutoo gis sa bopp. Yaakaar naa loolu buñ teewloo ca Cheikh Mouhamadoul Bachir ci Minanul Baax Xadim la mu waxoon ca ne sëñ Cheikh Fall nettali na ko ne ko lool la waxoon sëñ mag bi keroog ba muy jébbalu ci moom, dama bëgg sëriñ boo xamante ne Yàlla ni mu fesloo ci moom damay faral nite ga, xam ne man du ma gis nite ga. Ne ko it su ma fekkoon ba mel la mu képp ci kaw suuf de mu doy ma.
Danaa ci am la bëgg. Sëñ bi ne ko waaw, yow de jee nga ak man pas-pas, ndax man day sallallahu alayhi wa sallam su ma fekkutoon lenn lu may suuf si nga xam ne wóor na ma cëng ne ma ci la daa dëgg, asamaan si nga xam ne biddiw yi nga xam ne ñoo ko daa tiim, loolu dong day bu doon fekkoon naa ko fi dana ma doy ba danaa am ci moom li nga bëgg. Waaye ñooñu nag ay mbër lañ ñoo xamante ne maanaam dimension yi yañ toll sori na, xocc yi nga xam ne toll nañ fa, moo tax ñu mën a doxe noona. Waaye bu dee koo xamante ne sa yitte agul fa ba Sëñ Tuubaa ne woon na kat tëbbu ci ku fi nekkul, mooy koo xam ne dafa génn àdduna, loolu nee na borom yitte dëgg moo ko man, mooy ñu mel noonu moom ak seerfal noonu ñu ko doon waxe. Waaye koo xam ne yow amoo yitte jooja, da ngay tëbbu ci maanaa kuy dund. Maam Cerno Birahim ci waxoon ne loxob góor ci loxob góor ba ci su borom. Loolu mooy kon ak càlla la. Kon sëñ bi nag waxaat ci Masaalik daal ne wala sa tax tawil wusula lil jalil bi xayri qat'il aqabaat yaa nabil. Yow day kii ne dangaa jóg soobu ci ngir ma, nee na day doo am li nga bëgg feeg jéggi wa pakk yi, obstacle yi. Waaye mu jëkkoon a wax naan ci mu waxoon feneen ne ci man tajarrada li xidmatil jalil qabla taallumin wa xumrun la nabil. Képp koo xam ne dangaa jóg soobu ci ne damay soobu ci sunu borom, dama koy wuti te ne jàngoo, maa jàngoo tasawuf, jàngoo fiq, jàngoo tawxiid, nee na kooku day dof la, dof la, ndax moom maanaa du am dara, ndax si seytaane yi ñoo koy fooyee. Loola kon aqabaat yooyu, pakk yooyu moom lañ bëgg a waxtaane kon ci waxtaan wi nga xamante ne mooy tërbiye gi dëgg. Ñu ngi ko tuddee alxujubul manduriya. Ba ca jëkk, kiiraay yi nga xam ne nit ki, xujubul manduriya mooy kiiraay yi nga xam ne nit ki moom lay gis ci kanamam bu dee mi ngi dox. Loola nag ba nga xamante ne moo ca jëkk mooy maanaam al wujudul al muntawi, mooy kat maanaam léegi li nga xamante ne moo làqutu ci yow, mooy al alamu nafsaani lil kaa'in al xayawaani, sa bopp li ci sa biir, loola kiiraay la. Alxuraan dafa wax ne wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Nit ki day maa ko tabax ci moom lu baax ak safaanu baax. Ñu ne nag suñu borom ginnaaw fujur la jëkk tudd, te mooy loo xam ne day ballu, muy caay-caay ko xam ne day ballu ci nit ki, kon mën naa am kon moo ëpp ci moom. Moo tax ñu wax ne suufiyanke boo gis wala waliyu boo gis ab seytaane moo boof ca biiram, xam ne moom lay xeexal. Lay tubi alayhi salaatu wasalaam waxoon sahabi bi ne ko alayka bi xuwaysati nafsika, ay waay yow day fexeel sa bopp rek, sa bopp rek. Loola kon bu nu bëggee xool kiiraay yooyu, ñu jëkkee ci ñu seet escalier taswiya, maanaam naka la sun borom tabaxee nit. Dañuy wax ne kat alamul arwaax aw alamul ahdi wal mithaq, nit ki bi ñu nekkee ay ruu rek, sun borom waxoon wa id axada rabbuka min bani aadama min zuhurihim, ba ca ba ay jeex, sun borom di wax ne man day damaa jëloon ruu yi pang leen, woo leen fa man ca ab xadra, ma woo leen wax leen, daal leen di seedaloo ni leen man de am naa, maa ngi nii. Ñu ne ëskay am na, waaw. Ma ne ndax mooma leen? Ñu ne ma ah kay. Ma ne dama bañ kat su bis pencee ngeen wax ne kat fàtte woon nañ loola, wala ngeen wax ne kat suñuy bàyyi day ñoo jàddoon yoon waa ñu topp ca ñoom di ay seenu nu njaboot. Suñu borom kon mi ngi tënk foofu maanaam bindiin wu jëkk wa. Buñ jógee ci alamul arwaax jóge jëm ci alamu mudarra. Alamu mudarra kon ruu gi dugg na ci jëmm, ndax suñu borom wut na suuf min turaabin, wut na suuf daal koy la def ci ndox, daal muy rembi rembi, mu nekk tiinu lazib, mu lakk ko muy xama masnuun, mu ñu weer ba mu wow, mu nekk salsaalin kalfaxaar. Maanaa nga xamante ne maanaa soo ko fëggee muy koŋ koŋi mel ne ndaa. Ci alamu nafx suñu borom daal di ëf ca jëmm jooja sekkeram ba muy ruu. Ñu ne ruu de moom bokkul ci matière, du matière, moo tax ruu du dee, waaye nafsu maanaam danañ ci dikk lay dee lu mu doon. Nafxu ruu bi daal di ñëw, jëmm daal di taxaw, Maanaa léegi ñu tàmbalee ci mën yu tàmbalee ci lumbu deret, tàmbalee ci aw suux, tabax ba daal di taxawaat, maanaam keneen daal di judduwaat. Ba ca topp kon mooy nit nag bi mu taxawee nit ñu ne ah kon de moom mi ngi tëggoo ci annaasuut ak allahut, xayat dal juddu. Maanaam léegi nit ki mi ngi tënkoo ci maanaam ban ba ak ruu gi nga xam ne jógewul fii, ma nga jóge ca sun borom, loola dal di indi ak dund. Bi nga xam ne ñaar yooyu ànd nañ, du matière ba jasad bi daal di soppali ko aw yaram muy dund, ñu ne alxayaat al uduwiya, an nafs dal di juddu. Nafs bakkan mooy, danañ ko leeral, bakkan mooy li nga xamante ne kat mooy soxla wool yaram wi, li nga xamante ne yaram wi bëggee dara moom lay waxal, moo wax ak ruu daal di joxe ndigal. Loola alwahyul mashub daal di dikk. Ginnaaw nit ki tënkoo na noonu, alwahyul mashub dikk mooy maanaa kat nit li nga xamante ne mooy lënt ci moom, ndax jëmm ji ak ruu gi bu ñu àndee faaw jëmm ji matière bi dana lëndëmal ruu gi. Loolu bi ñu tullation ñëw, maanaam li ñuy tuddee conscience. Alwahyul ci xaalis am na, mooy nit ki kat yëg gi mu yëg nga xamante ne ci ruu gi mooy yëg boppam ak di yëg yi nga xamante ne moom la dendal. Yooya soo ko bëggee leeral, am na feneen foo xamante ne leeral loo naa ko fa di wax ruukat moom doo nga am ci, waaye bi ruu amee nag am na ñetti fonction wala ñetti mouvement yoo xam ne am na ko. Benn bi mu ngi tudd alxarakatul istidraliya, mooy xel. Ruu gi bu nekkee ci jëmm ji yëngu na ne waaw man day li nekk naa ci dara, ñu ne ko waaw am nga day maanaam ab xaalab, am na ab mool bu bone ci biiram. Mu ne mool bi de dafa mel ne am na fu mu ne, am na ab dig-digal environnement. Ñu ne waaw, mu ne environnement bi de moom laa bëgg nga xam. Yaram wi di jonjonte ak environnement ba, di bëgg a xam li environnement bi wundu ak li nga xam ne moom la làmboo. Ba ca topp mooy alxarakatul xadisiya, nga xamante ne mooy ruu gi di wax ak boppam, loolu ak di wax ak wala di jéem a découvrir boppam ak di jéem a découvrir ñi nga xam ne ñoom la nirool, moom mooy lu mel ne malaaka yi ak yu mel noonu. Loola ñu tudde ko xol. Xol nga xamante ne léegi xolkat waaye jubluwuñ ci nag lum woowu wala boo ko suux woowu nekk ci dënn bi, waaye dëgg dëgg mooy ab secret la ñu ko Imaamul Xasaali waxee. Alxaraka shahawiya muy nji dikk ba beneen mouvement ruu ñëw, nga xamante ne mooy ruu gi maanaam léegi day jéem a yëngu, di jéem a xam maanaam matière bi mu nekk, jëmm ji mu nekk, mool bi mu nekk, ak it mool bi lu ko fay taxane, maanaam élément yi nga xam ne ñooy tax mool jëmm ji ne fi. Saa su manqué li nga xamante ne moom lay soxla woo, mu wax ko bakkan nafsu, ndax dafa nafsu moo nekk ci diggante ruu ak yaram. Maanaam naa léegi su ko waxee nafsu su daal di koy wax ruu ne ko moom day soxla la nangam, ruu ne xel kon kat digalal jëmm ji ne ko na def nangam. Loolu ay yëf la yoo xamante ne yu xóot la, waaye yooya maanaam bokk na ci li lay xamal jafe-jafe maanaam tërbiye wu dëgg dëgg. Ba ca topp kon mooy al wujudul al manduri yi, mooy li nit ki monde bi nga xam ne moo nekk ci biti, mu di ko gis, di ko làmb, di ko daj, di joñoon teeg moom. Loola day moom maanaam yaram wi nga xamante ne moo ëmb ruu gi, nga xamante ne dafa kimtaane lool, ndax lépp looy xam ci àdduna, bu dee tàng saw suux a tàng, bu dee sedd saw suux a sedd, bu dee dafa dëgër saw yax a dëgër, nit ki mënut a xam lu may boppam, waaye àdduna bi ci xamee su ko, waaye sun borom moo jël programme mu àdduna bi def ko ci programme mu jëmm ji. Moo tax kenn ci ñoom waxoon ne fii kan tawal alamul akbar, yow nit ki de xanaa xamoo ne ci ay àdduna bi, kon jërul nga ci nga naan xam ci àdduna bi. Kon foofu fu kon soo bëggee nag yow génn ci maanaa léegi monde boobu nga xam ne léegi boo dee xool yu rafet yi di xoy-xoy yi bari lool, jamono ju nekk nit ki mi ngi créer Lu bees loo xam ne ci ay xaatam la koy génne, nga xam ne moom amu ci bitti, waaye ci moom lay jógee génn ci bitti, muy ay yére, ay mbubb, ay dàll ak lu mën doon otoog, loolu mën di doon ay kër, loolu lépp suñuy xaat la, waaye adduna bi moom maanaam loolu amu fi woon. Kon nun ñooy soppandiku ci bitti bi, ñooy fëslu, ñooy def maanaam li ñu tuddee transcendalisme, di génn ci bitti, waaye adduna bi moom maanaam dara niw foon loo xamante ne taaru na mbaa dara na. Kon noonu ñoo taaru, bu dee ñaaw am na adduna bi muy matière moo ñaaw, kon nun ñoo war a rafetal adduna bi. Waaye nit ki nag bu toppee nag ne day rafetal adduna bi di xoy bu nekk mu indi ko, boo yeexee dana fàttewaat ne ruu moom gi nga xam ne moom la waroon na gën a defar, ndax Alxuraan moo waxoon ne kat ba mu waxee ne tabaxee naa nit noonu ci lu baax ci lu bon laa ko mooñe, mu ne waaye xad aflaha man zakkaha. Ki texe dëgg nag mooy ki nga xam ne mooy jéem a raxas tër boobu nga xam ne moom laa bindaaleeg moom. Waaye xad xaaba man dasaaha, waaye nag toox na koo xam ne moom dafa jóg moom di yokk maanaam mbuma ab tër. Kon loolu li la koy may mooy nga jëfandikoo lu ñu tuddee almamnu. Mamnu nag mooy chatbul wujudil wahbi bi mimxaatil wujudil xaqaani wa huwa amrun yaalamuhu ahlu. Mooy yow kat ci nga far adduna bi ngay gis ci say bët ak di ko yëg ci saw yaram, nga ci nga far ko ci teewlu dëgg-dëggu amu Yàlla gi. Boo ko teewloo ndax maanaam dee rek koo koy teewlu yu bari duutu neex maanaam ci yow. Saa bu tiimoon la nga gën a fonk, bu dee teewee fi yow da nga ko fàtte. Kon nag nit ki nga xam ne dafa xuus ci maanaam matière, xam ne yi nga matière waxtu wu nekk mi ngi fëslu di indi ay démonstration yu bees tàq yoo xamante ne sunu borom moo ko bindee noonu, sunu xel yi di ko ballalu, di ko sànni ci matière, matière di soppiku. Kooka day ko moom day mujj doon ki nga xam ne moom la sunu borom di wax naa ko, di ko kokkali naa ko, yaalamuuna zahiran min alxayaati dunya wa hum anil axirati hum xaafiluun. Ñoom day xam nañ bitub adduna bi, waaye ñoom day alaxira ji nga xam ne adduna ab tool la woon ñu war faa bay. Te Cheikh Moussa waxoon ne adduna day mooy tool bi ñuy bayee dundub ëllëg. Kon kooka moom fàtte àllaaxira ji nga xam ne mooy finalité ba, waaye jot ne adduna na rek ji rek kay dara. Kon noonu nit ki mel saa su doxee noonu, xam ne am na ci ñoo xam ne sax dañuy jëfandikoo nag tur Yàlla, am ñu jëfandikoo lasraar wala boog tur jinne. Su dee waa ji day jëfandikoo lu mu mën di doon ca ñaar yooyee ci, waaye nag misaal bi muy jëfandikoo tur Yàlla dem na ba nga xamante ne mi ngi bëgg a am fatxu. Xam nga neewoon nañ la kat yow maanaa léegi adduna bi ngay gis nekkul sa finalité, waaye boo ne ca jàkk di ca xool, ñu jox tàmbali laa jox ci kas fu ngay xam diw kañ lay juddu, diw kañ lay faatu, diw lu muy am, lu muy ñàkk, di xam mbiri gaa yi. Boo yeexee boo ne ca jàkk nag suñu boom daal di wàcc waat kiiraay ne waaji di kon taxuma ma ko jóg, waaye moom yooyu muy gis moo ko tax a jóg. Kooku nag daal di ñu tuddi ko alfatxu abdurmaani, xam ne moom léegi fatxu abdurmaani wala samadani moom amu ko. Ki nga xam ne day jëfandikoo ay lasaraar wala muy jëfandikoo ay jinne, moom it dana dem ba mën a xam yu bari, mën a soppandiku sax, ni ko Ibnu Taymiya ci rahimahullah di waxee naan awliyaa u rahman ak awliyaa u sheytaan. Awliyaa u sheytaan li awliyaa u rahman di man di soppandiku, nga xamante ne sunu maam yu njëkk ya nga xam ne booba dugguguñ ci diine, daanañ wax ne daanañ poñe Yàlla ci ñoom nañ koy waxee nekkat Yàlla tawal mu taw, maa xam ne neex na la naqari na la day taw, sunu borom jëy leen ba mu taw, ñu yaakaar ne kat ñoom dañ ko poñe, fekk ne déedéet, loolu istidraaj la. Loola it ki nga xam ne day jëfandikoo turu jinne mbaa turu ci Yàlla woo xam ne da koo jëmee ci adduna kese ji, loola mën na ko caa indil lu mu wax mu am, fekk ne kat doxut. Ba ca topp nga xamante ne moo ci gën a yéeme mooy al wujudul mastur yi. Maanaam léegi xam nga ñu jóge nañ ci sa bakkan, maanaam yow jëmm ji, sa biir ak sa bitti, muy adduna bi ci bitti, ak nag léegi ñu jëm nag ci ruu gi nag. Ruu gi al wujudul mastur yi wa huwa al aalamul maawarai li zawaat al mufaariqa. Foofu fu dansé la.
Ruu gi ak ay kemam, malaaka yeeg yooyu, maanaam ki nga xam ne mooy sóobu jëm ci sunu borom, maanaam léegi dana gis ci ruwam ay mbir yoo xam ne yu kiimtaan la, yoo xamante ne sax maanaam mëne su ko misaal, nga xamante ne ay ruu yoo xam ne leer lañ, kenn ku nekk nekk ci sa xadra, nekk ci sa sharia boo xam ne ay loi yoo xam ne moo lay muy at te foofa. Kooka nag su manqué contrôle ci boppam, daal di gis yooyee tàmbali ko roy, su boobaa nag day daal di génn ci ak nite. Misaal, am na kenn ci gaa yu baax yi, al imaamul al mawlawi, moo xam ne mooy saahibu tariixa al mawlawi, nee ñu dafa mas di dox ci marché bi jabi ba ci yàgg mu gis mu teen seen waa malaayika yee benn xadra boo xam ne ña ngay maanaa sikkar, ña ngay tas seen sabal ya di maanaa na ming. Moom it mu di ko seetaan ba ci yàgg far muy ming te teyetu ko, ay dongaam toppandoo ko ca. Ba léegi gis yi seenu phénomène la boo xamante ne moom noonu la ñuy def, buñ dee sikkar dañuy ming, te fekk ne maanaam loola nekkul ngir nit ñi, loola ngir ab xadara la boo xamante ne yenn ci malaaka yi ñooy sabale seen borom noona. Kooku nag bu doxee noona, maanaam su amul ndimbal, maanaam léegi soo yeexee day fàtte for nit ñi, fàtte àdduna, ne jàkk ca loola. Boo yeexee kon nit ñi ñoom it génne ko ci seen bopp. Moo tax Cheikh Abou Madiana al Qaws mu dëkkoon Algérie dalaa wax naan man de soo bëggee yóbbu sama donga ca pays ba, duma ko jaareele malakut, bu jógee mulkut damay koy jëleel malakut, ndax damay bañ mu sàggan di xool kiimtaan yi ca fa ne, te loola mën na koo xañ màgg ci borom bi. Am na beneen ci aalam boo xam ne moom it moo gën a kiimtaane, mooy al wujudul maknuni, te mooy al wujudul xaqaani yi aw aalamul mahwi wal aljabri mutlaq. Nga xam ne kon daal ma nga ne mooy aalamul jabarut, xamante ne maanaa foofa moom kiiraay ba moo gën a tal. Foofa nit ki wala ki soobu ci sun borom day seey ñàkk boppam, nga xamante ne su boobaa suñ borom ci boppam mooy fenkat ci moom, mooy fenkat ci ay lumière am, ba nga xamante ne su boobaa kooka duutu mën a dikkaat ci nit ñi lu may ne sun borom a ko dimbale. Nga xam ne su boobaa maanaam li ñu tuddee muxaadara ak mukaalama ak mushahada ak ay mbir yoo xamante ne gaa yi xam loola. Kon soo xoolee ci yooyu da nga ne ah kon day kon tërbiye wu day kon moom maanaam kon moom kat jafe na lool. Ñu ne waaw, ñu ne kon day ah Sëñ Tuubaa day moom xoqa ni ko sëñ Mat Saxir Mbay waxoon. Sëñ Samba Mbay nee na sëñ Mat Saxir Mbay baayam ba wujur mu tëdd ba nee na day xoqa mat na sëriñ. Sëñ Tuubaa lu wax ci xoqa dafa wax ne kullun min al qawmi aalimun wariun minhum murabbin bi adkaarin wa xaalaati minhum muraqin bi xaalin waxdaha abada minhum murabbin muraqin bil ishaarati. Nee na day góor Yàlla yi day ñoom am na ci waaw ñoom day ñoom koo ci gis ci ñoom dafa sàmm, muy lu jafe. Sàmm jafe na lool, nga xamante ne ndax si Sëñ Tuubaa ne woon na ca xutba ay déni ba ne woon na sàmm day mooy tarku maa la ba'sa bihi xadaran lima bihi ba's, mooy kat da ngay bàyyi sax bay bàyyi loo xam ne sax dagan na la ngir ragal ne kat dafa jege lañ la tere. Loolu kon mooy sàmm dëgg-dëgg. Sëñ bi nag ñoom day góor Yàlla yooyu am na ci ñoo xam ne dañuy tërbiyaa ci ay tur Yàlla, am ñoo xam ne dañuy tërbiyaa ci xaal, am ñoo xam ne dañuy tërbiyaa ci xaal kepp, am ñoo xam ne dañuy boole tur Yàlla bi ak xaal bi, am koo xam ne moom day tërbiyaa ci xaal rek, am nañu ku ñoo xam ne moom day tërbiyaa ci ay junj, ci ay wax. Soo xoolee loolu mën nga ni kat ah mag ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa tërbiye woon ci woon na leen, ni sëñ bi waxoon na ne kat moom ak doomam yi ak ñim tërbiya ak xaside yi mat nañ ay sëriñ.
Maanaam mat nañ référence ca doxin wa. Loola soo xoolee kon ñoom day mel ne kon xaal bi ak tur Yàlla yi, ku mel ne sëñ Saliou ca la ma ca xam daana joxe ay tur Yàlla, sëñ Murtala daana joxe ay tur Yàlla, nga xamante ne boole ci nag ak jëmm ji, soo ne ko jàkk jëmm ji daal lay doy sëkk. Nga xamante ne la sëñ Isaaxa Mbàkke sëñ Basiru waxoon ma ne ma sëñ Abdul Xaadir day moom ci minbar bi maanaam doy na sëkk ab xutba. Sëñ Abdul Xaadir taxaw rek, bu taxawoon képp ci minbar bi doy na ab xutba. Misaal sëñ Sidul Muxtaar mii, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, soo ne ko jàkk sam xel dem ci Yàlla, soo ne ko jàkk sam xel dem ci sunu Borom. Te Sëñ Tuubaa ne woon na ki nga xam ne mooy tërëxee dëgg, waxut ki tërbiye kay, ki nga xam ne day tërëxee dëgg mooy koo xam ne soo ko gisee mu yokk la force ci nga mën a dox jëm ci sa borom. Xam nga sëñ Sidul Muxtaar moom ni ko àdduna jubloo, waaye soo demee ba gis ko sa xel du dem ci àdduna, kon sa xel ci Yàlla ku muy dem su borom kooka. Kon moom léegi mi ngi tërbiyaay ci xaal, xawma ba xam nag mi ngi joxe ay tur Yàlla am déet. Su dee tey ku mel ne sëñ Abdourahmaanum Daarul Muxti, soo demee soo xoolee jëmm ja moom it day jëmm ji dana la fàttali sëñ Tuubaa, xamante ne moom soo ko xoolee rek seen xel dem ci sëñ Tuubaa. Kon moom xaalam rek kon moom mën na laa joxaat force, joxaat la nga dund su borom, dund yonent bi, dund sëñ Tuubaa. Kon waaye nag man ma ne ah, yaakaar naa day xaalaat xaal boobu yombul yombul, ndax ku mel ne sëñ Sidi Muxtaar maanaa gis ko gis boo xamante ne da ngay toog fi moom ab diir yombul. Kon moom la ngay tànga ci moom ci xaalam mën naa am dana sore. Xam naa waaye nag Sëñ Tuubaa mi ngi wax kenn ci gaa yu baax yi ne kat amoon na doo nga ci yoo xam ne saa bu ñu demoon demaa dem ba nga xamante ne seen force ci suñu borom wàññi ko na, dañuy dem seeti kenn ci gaa yu baax yi, kooka yokkaal. Xam naa kon loolu kon si Sëñ Sidi Muxtaar kon waa ji saa su toogee ab diir mu dem seeti ko. Ku mel ne sëñ Abdourahman moom Daarul Muxti, moom it ginnaaw léegi daanaka day tëju, kon moom it di gis ko moom it di tëbboo ci xaalam, kon léegi dana néew. Kon day mu des kon yaakaar naa kon tur Yàlla ak kuy toog ak yow di la wax ngay dégg. Ma wax ji mooy di la wax mag ña fa njaaroon, mag ña fa njaaroon mooy kat wa in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bima bihi nassa xiyaaru salafi wa huwa shariatu nabii Mustafa sallallahu alayhi wa sallam alayhi durufa. La mag ñi nekkoon, sëñ bi ne kat soo demee ba gisatoo muslih, muslih ku baax ki baax na mi ngi nii, waaye sëñ bi ne mooy kii baaxale. Soo demee ba gisatoo ku la mën a baaxal, kon na nga delluwaat ci la mag ñi nekkoon di waxtaane seen taarix yaag seen doxin ya, seen melokaan ya. Kon lu baaxoon la ñuy bind melokaan yi mag ñi, tënk ko ci téere teg ko ba nit ñi mën koo jëfandikoo. Xam nga mag ñay ñooy Alxuraan. Bi ñu laajee si Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha ni ko jikko Yonent bi alayhi salaam mooy lan, mu ne ah, sallallahu alayhi wasallam de jikkoom mooy Alxuraan, ndax moom la pratiqué woon ba mu jeex tàkk. Sëñ Tuubaa noona, gaa yu baax yi mu tërbiye woon noona rek. Kon waxtaane ñooñee nga xam ne fekk gaa yi nga xam ne ñoom toogoon nañu ak ñooña dund leen, ndax waxuma sax théorie bi rek kuy wax rek di nettali histoire yi, waaye te dundoo ñoom fi ñu toll nii ñuy dundoo nag mag ña, gaa yi dundutoon ak mag ña war nañ leen a jege ba dund leen ñoom ñii, ba su ëllëgee ñu mën a jàllale ci message ba. Xam ne génération bu ne war naa dund ak ku dund ak ku dund ak ku dund ak mag ña, tànga ca seen leer yaag ak seen yëg-yëg ya ba mujj for ay jeexital am ci ñoom. Xam nga dañ naan sallallahu alayhi wasallam ne woon na xarnu bi gën mooy xarnu bi ma nekk ak ba ca topp noonu mooy xarnu ba dund yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Du dund rek xarnu bi at ya, waaye xarnu kii bi dund yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo gën xarnu bi ko dundul. Nga xam ne si tubaab bu dikkee moom daal di tëb dem ca xarnu bu njëkk ba mooy xarnu bu saxaaba ya, mooy loolu yitte la. Kon du ay at, waaye xarnu bi yitte la, du xarnu ay at.
Kon léegi adkaar yi, maanaam li gën a yomb mooy kuy toog di la nettali mag ñi. Mag ñi kon jaar nañ fii, jaar nañ fii. Bi boobu baax lool, waaye nag bi nga xam ne moo gën a am maanaa nag mooy nag azkaar yi, tur Yàlla yi. Tur Yàlla yi maanaa dafa am ab lënt bu ci am, mooy ñu bari dañoo yaakaar ne tur Yàlla ak lasaar boobu bokk nañ, te fekk ne bokkuñu. Ñoo mel ne nag ñoo bokk ndey waaye bokkuñu bàyyi. Lasaraar aw turu Yàlla la lay jox boo xam ne arab la, fekk ne da caa dëxëñ ci ay code yoo xamante ne maanaa léegi lasaraar nit mën ngaa ñëw fi moom ne ko man day dama bëgg nga jox ma tur Yàlla, mu jël ab musallas daal di koy tiiree musallas bi, mu def ci soxlaa moom tiire ko mu doon ay tur Yàlla, allahu Rahmaan rahim, alhayyul qayyum masalan, daal ne la am ko. Nga dem fekk ne woo maanaa léegi ay soxlaam la def ci biir ab musallas, soppali ko ay tur Yàlla, ne la dee ko werde ab lim sàngam. Fekk ne soo ko werdee lim sàngam bi, yow soxlaam yow da nga koy liggéeyal te yow xamoo ko, mën naa am bu dee lu ko njuur njuur ca yu mel noonu. Kon yow maanaam am na koo xam ne moom far moom boo dikkee daa la waaw tur Yàlla di yii di moom ay ci way ndare yaa ngi nii, way ndare yi mooy ay lasaraar bi de, boo ko defee nangam def nangam, la ca ëpp dana am ay talsam, la ca ëpp it talsam moom mën naa baax mooy soo xamee lañ ko tabaxee, waaye li ëpp ci talsam maanaa léegi soxla jàmbur lañ ca def, wala mu doon ay tur jinne ñaa la sama xaruus yi nag di la wax. Misaal, benn waaye dama yóbbu ci ku mu wóolu ne ab sëriñ la boo xam ne daal day def lasaraar. Waaja ma dem fa moom mu tudd ma sax kilifa gu mag, dama kilifa googu ndax de moom dara ma woo këram nangam nangam, man naam dëgg la nag, maanaam daal may jox aw tur woo xamee ne du ma ko tudd, ndax boo ko tuddee kon gone yi mën nañ ko jëfandikoo. Tur wa bi ma ko joxee ne ma day def ko lim bu gàtt la, ma génn daal ne ah sëñ bi, ma ne ko sa waa ji day jàmbal, waaye xam naa daa mel ne li ma jox xamu ko, ndax day li ma jox day turu waa ji ma jox mooy bëkk néegub iblis seytaane, mooy bëkk néegub juróom-ñeent iblis, am na juróom-ñeenti doom yu jigéen, ab bëkk néegub soxna yooyee moom la ma jox aw turam ne ma woo ko. Ma ne ko xam nga kooku soo ko wooyee suusee lu muy defa da lay indil doomi jigéen yi iblis yooyee ne la ñu ngi nii, soo sëy ak ñoom lépp la bëgg ci àdduna da nga ko am. Ku dee xam na ne sëñ Fallu mu baax ma am na benn kilifa gu mag xam ne borom ci la saar la woon, daa mas a nekk Ndakaaru doon def ab autour di ko jëfandikoo ba gis jenn jigéen ju taaru feeñu ko ci hôtel bi def yaram bu neen, mu dikk wax ko sëñ Fallu ne wax ko lim gis. Sëñ Fallu ne ko mbaa ànd nga ak moom? Mu ne ko déet. Mu ne ko soo àndoon ak moom day su bés pencee doo ma gis. Xam nga kon kooku danger bu mag a mag a mag la. Sëñ boobu moom da doon def lasaraar waaye jëfandikoo doon tur Yàlla. Foofu nag kon danger boobu ñi nga xamante ne loolu mooy wootekat yu bees yi di wax lasaraar la ñuy jëfandikoo. Lasaraar ma ngaa jël ci musalas boobu ma la waxoon, daal tënk waa ji ab rawaanam, maanaam tasxiir ko, maanaam fexe ba forcé ko mu lay jox alalam te du ko tey. Su tëddee guddi di la gént yaakaar ne gis na dara, fekk ne gisul dara, xam ne loolu ñu tudd de xaatif, yónnee xaatif ci diw sàngam ne ko kat mu doon sama jëm, fekk ne jinne la. Bu dikkee ne ko man kat ma nangam ma nangam, bu subaa nangam dara xew, waa ji xëy xëy gis ko yaakaar ne kat dara la, fekk ne amut. Ibnu Taymiya ci rahimahullah rek leer na ci lu am solo, mu ne ah élève doo nga am ne ko man de sëñ bi damaa nekk ci àll bi ba jaaxle, woo la ci nga wuyu ma giddi ma. Mu ne ko déet, man sax de dégguma ko, waaye suñu borom moo def ci yenn ci jaam ñoo xam ne day na suturaal, su ko ab dongaam woowee te kooka amul dëgg rek mën koo wuyu. Am na jinne yu baax yoo xam ne ay jullit suñu borom day wax jinne ju jege foofa ne ko wuyu ko ci kàddoom, mu yaakaar ne kooka. Waaye loolu nag dëgg rek la, ndax Sëñ Tuubaa ci Masalik nee na koo xamante ne dangaa aju ci sëriñ bu bat sëriñ dëgg-dëgg, boo ko soree mën na laa wuyu. Loolu moom Cheikh Moustapha ca njaareem ji amoon na koo xam ne dongaam bu mu yónni woon Gambi ay yére, maanaam léegi ay piis yu mu ko yónni woon, kooka dem bay bëgg lab daal di ba mu yuuxoo, Ci woo Cheikh Moustapha, Cheikh Moustapha daal di ko koy wallu, yëkkati ko teg ci biti. Ba mu dikkee njaareem fekk Cheikh Moustapha la Cheikh Moustapha soloon ci kii ba moom la sol. Yooyu moom ay kii yoo xam ne ay dégere la. Waaye nag kon tur Yàlla woowu ci woowu nga xamante ne jàng koy wuti, dama naan kat ki nga koy jëlee nañ koo xam ne da nga koo wóolu wóolu goo xamante ne soo amoon million géeganoo sa coffre-fort jox ko waaja mu lay gën a wóoru def ko ci sa coffre-fort. Moom mooy daal kon conscience bi daal kon wala confiance bi daal kon day nekk fermé, xam ne da nga koy gëm-gëm boo xamante ne bu tegu ci cëslaay la. Ndax Sëriñ Tuubaa nee woon na kat, nee na woon na koy àndal na nga ko gëstu ba xam, waxtabir rijaala qabla suxba wala tusaahib xumran aw saraba. Nee na koy àndal na nga seet ba xam kum doon. Bu ànd koo xamante ne moom léegi boppam dong la bëgg di la teg du dul jeex, wala koo xamante ne ab dof la. Sëriñ Tuubaa waxaat na it wala tusaahib xayra man bihi tuzaad diinan wa aqlan abadan tanamuraat. Képp koy àndal nañ koo xam ne dalay yokku ci am xel wala diine, ndax xel mi mooy àdduna, diine ji mooy ci Yàlla xel. Waaye ànd koo xamante ne moom léegi maa yokku la dara. Sëñ bi nga xam ne kon yow moom nga war a dem ne ko kat ci tërbiye murid gi mooy Sëñ Tuubaa ni daa tërbiye, ni ko Sëñ Lamin Jóob waxee woon ci Irwa, mooy daa tërbiye jàng xasida, tum naa jàng Alxuraan, jàng xasida, zikkar ak liggéey, liggéey ñaq joxe. Nee na loolu dara tërbiya gaaye. Wirdul maxuus bii may manes na cay jaar moom it, bu dee am nga sëñ boo xam ne da caa am silsila xayru mun xati diwoo ko jox, diwoo ko jox, te kenn ku ne ci ñoom ña ko jox ñu am ca ndigalul jëfe ga ak joxe ga. Su boobaa yow it aw yoon la ngir àgg ci su borom. Waaye nag tur Yàlla yi moom ki nga xam ne dafa bëgg a sóobu àgg ci su borom, ah faw nag mu wut aw tur moom. Tur wi nee naa sëñ Saaliwu ci la ma xam daana ko joxe, sëñ Murtala moom ci lu ma wër ci nga daana joxe moom tur Yàlla nga xamante ne boo ci awee yow sëñ Murtala day ne fële ci yow nga nekk fee, boo ko doxee da nga dem ba xam ci lu wér. Soo amee problème maanaam ci ndigal li nga xam ne moom barkeem ndigal li suñu bopp dana la wallu jox la ay code ne la kat defal nangam ak nangam. Loolu kon moom faaw nga am ci ndigal lu wér cëng, ki la ko joxit am ci ndigal lu wér cëng, waaye du ne lu ñu jëlee ci ab téere rek di la ko jox. Kon it maanaam wér du maxuus bi moom it noonu la, ki la koy jox na ci am ndigalul jëfe gi ak ndigalul joxe gi, te silsilaam ci Sëñ Tuubaa ba bañ a dog, maanaam diwoo ko jox, diwoo ko jox ba ca Sëñ Tuubaa. Misaal, Sëñ Lamin Jóob moo joxoon wirdu maaxuus, moo ko joxoon Sëñ Saliou, nga xam ne kon ginnaaw Sëñ Saliou doomi Sëñ Tuubaa, faaw mooy jël, mooy am isne ndigal ci kenn mu jox ko ko, kooko jox Sëñ Tuubaa jox ko, rawatina kon keneen. Kon moom faaw kon ñu am ci kon ndigal. Maanaam nag tur yooyu waa ji nga xamante ne day jëfandikoo tur yi mu jóge ci mag ñi, faaw nag mu bàyyi xel ne lu mu gën a set sell dox ba gën a gaaw, bu dee dafa tilim dox ba day yéex. Lasaraar nag lu mu teg bokk na ci lu mu teg tur Yàlla, lasaraar loo gën a mooy Yàlla dox bi gën a gaaw. Da ngay yor sa sàngara ànd ak jigéen, yor sa tur lasaraar di ko werd, allah xayyun qayyum malikun samadu misaal, di ko jëfandikoo ci lasaraar, di naan sàngara, di njaaloo, yëf yi neex lool, mbooloo mi daal di këpp sa kaw, alal ji dikk lépp lu gënt gis ko, fekk ne istidraaj la. Sanastadrijuhum min haysu laa ya'lamuun, maanaam dañ lay këppatal ndox ko pepp, dañoo bëgg seytaane daa bëgg nga gën a nuur. Maanaam loolu kon maanaam léegi gii dafa xaw a niroog kee nga xam ne moom léegi ma ngay sell sell lu di gis yu wér, waaye nag kee moom li ko taqale bii mooy kat saa su mooyee Yàlla mooy ga day feeñ ci maanaam léegi ci mbiram moom léegi mooy Yàlla ji moom jiw ko moom léegi nga xam ne moom tey saa bu julliwul tey rek su guddee dana yëg ne kat maanaam kat julliwul démb. Saa su yàqee ci koor gi dara fàtte ko, su doxee tuuti dañ ko xam ne yow de bi sangam de na nga woore woon baaxul. Saa su amee pas-pasu ci dara boo xamante ne baaxul, saa su guddee danañ ko wane ko ah yow de pas-pas ba nga amoon ci nangam baaxul. Misaal, damaa mës a toog ci barab dégg ko naan inna Allaha maana, xam nga ko xam ne ko noonu ko sunu waxee, am ku dindi tur Yàlla bi def ci Sëñ Tuubaa.
Daane nangam Sëñ Tuubaa nangam. Mu neex ma lool, ma ne ko ah waaye yow si loo wax, mu waxaat ko ay yoon, ndax daal mu neex ma, ndax man loolu musu mu ko dégg. Ndekete seytaane la. Ma tëdd guddi gént gis imaamu Malik karamallahu wajhahu ak Seydou Moussa bi da nga fee, yow Malik toog ci am néeg di waxtaan naama kat aan yu bari daal. Kii bi sax mokkal naa ko waaye fàtte naa ko. Mu naan jant bi day nee na maanaam léegi tur Yàlla yi, sifaat Yàlla yi, melokaanam bi di ko jox kenn day sax maanaam léegi bënut, waaye nag li gën mooy bañ ko def. Ma dugg ci jàkka ji fekk yonent bi toog ca sapp jëkk sa Seydou Moussa Sabit doomam nekk ca minbar ba, moom it di waxtaan ci tawhiid. Ba ma xëyee laaj ci dal di génn. Nga xam ne kon seytaane dafa muus. Inna laaha maana inna nangam ci nga ne sëñ bi de moom nangam. Xam nga dafa neex ci am murit ku bëgg sëñ Tuubaa yaakaar ne kat loolu lu baax la, ndekete moom safaan bala. Kon soo dee yore tur Yàlla dëgg, saa soo demee ba bëgg a tarxiis, suñ borom dana la yebalal ko koo xamante ne mooy téye ci sa loxo. Waaye nag loolu jombut ku ca dox dox la ba dëgër la. Koo xamante ne nag doxagoo ca ba dëgër, lay baax mooy saa soo amee loo yëg, gént nga wala nga dégg dara. Misaal Ibnu Noire bi Xaatim yi dafa ànd ak dongaam ñu dem ci benn kër ab borom xaalis, mu woo leen togg ab sarax jox leen ko teraanga, jox leen ko ne bi noppee rek am benn bool boo xam ne nekk ab potowaas la woon bu bees. Waa ji bi muy séddale leen ndab yi, potowaas bu bees tàq ne fa, mu ne ak kii kon ginnaaw dara dem ko ci, kon mën naa ci def ñam, waa ci def ñam jox gaa yi. Bi ñu lekkee noppi potowaas bi daal ne tàcc. Ibnu Nuwaare bi daal ne waaw ci lu mu wax potowaas bi lan la wax? Ñu comme day dane gaa yu baax yii day ñam wii day maanaam léegi nekkoon ci man day maanaam léegi suñ fi jógee bëggatuma sobe di dugg ci man. Mu ne déet, li mu wax mooy dane xol yi ñi nga xam ne ñoo doon lekk ci ndab lii day seen xol yi nañ fexe ba bu ñu fi jógee maanaam lu bon ba mu ci tàbbeeti. Xam nga dégginu ngaa yu jëkk yi baax na, donc yi lañ digg mooy place bi kanam léegi daa bañ sobe duggaat ci ñoom moom. Ibnu Nuwaare bi ne déet, xol yi lay wax, xol yi la bañ sobe duggaat ci. Kon diggin woowu jombul ma ngaa am loo gis jàppee ko nangam, fekk ne kat la nga ko jàppee des na. Soo demoon ci sëñ ba ki nga xam ne moo la gën a xam yëf ya, dana la ko gën a mën a ci xóotal. Kon moom maanaam la ca gën kon mooy si daa waxoon ne tër bi taqoo, maanaam kat ki la jox tur Yàlla wi doo ko sori ci ngeen di gisee loo nga loo ci xamante ne soxla nga ko ca loola mu mën la koo wax. Waaye ci tënk nag maanaam képp koo xamante ne dangaa bëgg a dem tërbiyewu ci tur Yàlla te nga ne Sëñ Tuubaa nga yaakaar, këllam boobu bu ko fi jéggi di seeti beneen. Muy tomb bu am solo, ndax saa soo jaxasee yaar yëf yi, boo yeexee da ngay jékki-jékki, da ngay jékki-jékki génn ci yoon wi te doo ko yëg. Kon moom Sëñ Tuubaa kon moom maanaam ndawam li lépp ngi ci. Képp koo xamante ne bëgg nga am tur Yàlla, war ngaa mën a am ñoo xamante ne da nga ko soo demee ci ñoom, ku mel ne si Abdou Rahman mën na am, ku mel ne si Sëñ Sidi moom Maxtaar mën na am, da nga ko mën a am. Xam naa kon ci jeexal baaxoon na lool ñi nga xamante ne xam nañ ci lii dara ba noppi doon ay murit ci toolu Sëñ Tuubaa bi, ñu fexe ñoom ba wut nag ay daara yoo xam ne day doon daaray tërbiya. Daaray tërbiya nag na ko Sëñ Saliou waxoon, du daaray njàngaan, daaray waaye mu ne nag njàngaan mën na ci caa wàll si daara la joo xam ne dañ fay defar nit. Kon la ca baaxoon mooy xale boo xamante ne daay dikk ne dañ koy tërbiya, nañ ko dem jàngale ba noppi soo ko ñëw tërbiya. Wala mag muy la gën nag mooy mag moo xam ne daa ñëw moom ne daa bëgg a tërbiya wu ñu xam ne suñ ko waxee mu xam, suñ ko joxee tur Yàlla mu mën koo jëfee. Ndax gone gi moom lañ ko mënal mooy maanaam faggul ko, bu dikkee ne day tërbiyu suñ ba koy faggul, waaye moom mënut a faggu moom. Bu dee mag mi nag moom day faggu ba nag sëñ bi faggul ko kem tolaay pas-pasam. Ndax ci ndax la sëñ bi waxoon rek ka ñëw jëbulu ci moom ne ko bi nga ko waxee dégg naa ko, soo ko jëfee maanaam léegi gis naa ko.
Maanaam jàpp naa ko mooy kon mag mi nga xam ne moom daa ñëw xam li ko andi. Kon kat baaxaw na lool. Kon Yàlla dogal ñu xam ca loola la dara, ñu wut nag ay daara yoo xamante ne ci yoon wi, daara yoo xam ne day tërbiyee nit ñi, defar leen ba ni ko Sëñ Tuubaa ba bëggee woon mën a am, balaa gone yee dem di jiggaani leneen feneen. Te suñ jiggaanee leneen feneen day boo yeexee, maanaam nit ki mën a dox ba càgg mu génn ci yoon wi te du ko yëg. Loolu lu kon mbir la mu moo xamante ne kon moo mataleer la. Xam naa ci tënk maa ngi sant ñëpp tey jéglu. Maanaam du ne nag li may wax dama koo xam wala dama ko gën na xam, waaye jamono yëngu na, kenn ku nekk ci noonu lu mu xam néewoo bari war na koo jàllale gaa yi. Yaakaar naa ku dégg li ma wax ci nit ki ni mu bindoo tërbiye ni mu jafee, yaakaar naa kon du ne rek képp ko déggati mu ne day tërbiya ci nga yaakaar ne mën na ko, waaye yi kon aaja na kon gëstu boo baax a baax. Te la ca gën a néew néew ci wóor daal mooy jëfandikoo tur Yàlla, te tur Yàlla ba mu doon lasaraar, ba mu doon turu jinne, ba mu doon talsam, nay doon lu kooku na nga ko wóolu ba soo amoon million am sa koppar ci sa bopp lal jox ko waaje dénk ko mu lay gën a wóor dénk ko koppar ci for ba. Yaakaar naa loolu daal su amee ngëlëmte li nga xamante ne amoon na dana deñ. Te it ñu moytu lool ñi nga xam ne dañuy wax loo xamante ne Sëñ Tuubaa daawu ko wax, mag ñoom tërbi woon daawuñu ko wax. Kuy wax di tudd yonent yu tedd ya yu mag ya ngaan ah yonent sàngam day ci man lay naane, te déedéet, ab yonent moom mëne su ko dab mukk ci àdduna. Saxaaba yi sax mëne su leen a jege, waxuma laa nag di dab ab yonent. Kon loolu ku jëfandikoo am xel, am logique bu leer, xam nga ne kat ab yonent moom suñu baa ma ko jagleel nam mel, te mooy ki gën a kawe ci jamonoom. Beneen waaye mënatul dikk, lu mu jëf jëfit mënta jëf ba mel noonu. Kon ñi ngi sant bu baax a baax te di santaat Modou Diop moom mu nga xamante ne moo tax ba jotaay bi mën na am lépp loo xamante ne ñoom te la ci. Maa ngi koy jégalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Léegi daa waroon.